Waaw, loolu de moom liñ ciy wax rek mooy dañoo jàpp ne Mansour Faye, foofu dañ koy tàmbale ci moom, parce que Mansour Faye dañoo jàpp ne ñun ci suñu xalaat ak li ñuy gis dafa tële ci liñ ko dénk, parce que poste bi mu yor dañoo jàpp ne xam-xamam màccut jëm ci loolu. Moo tax toujours toujours bi mu fi nekkee ba léegi problème yi daf ciy bëri. Lu caa génn ci wàllu transport bi rek la, mais gis ngeen bi mu yoree ministère beeg léegi, accident yi gis ngeen ni mu bëree, te ba léegi amagu ci solution. Kon nag loolu ak toujours ñuy joxe ay délai ne dañu war a inaugurer TER bi wala dañu war a inaugurer leneen, fommaat ko. Bu ngeen bàyyee xel, bërki dem waxoon nañ ne dañ ko war a inaugurer le 24, léegi fommaat nañ ko ba le 27 te dara leeragu ci. Kon nag nit moom boo koy jox poste, bu ko jox ngir daf maa jege, ngir def sama mbokk la, ngir loolu, waaye da nga koy jox ngir xam-xamam màcc na jëm ci wàllu googu. Kon Mansour Faye moom dañoo jàpp ne dafa tële, te li koy wane ne dafa tële, barki démb dafa def benn discours bu doy waar boo xam ne bi mu dajee ak transporteurs yi ba génn, dafa wax yoo xam ne waxu violence la, mel ne kuy tëkku nit ñi. Te nag wax dëgg Yàlla, nit ñi nag moom booy wax da ngay wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga, parce que moomoo leen. Bi mu génnee dafa wax ne dañuy génne gendarme yi ak police bi pour ñi nga xam ne ñi ngi attaqué yeneen oto yi nga xam ne ñi ngi daw, ñu dal ci seen kaw. Te loolu du waxu kilifa, du waxu responsable. Dafa nit da ngay communication dafa am solo ci ni ngay waxee. Kon Mansour Faye ni mu waxee dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Te ñun sax dañoo jàpp ne Mansour Faye dafa war a démissionner ci poste bi. Waaw, poste bi ñu ko dénk daf ci war a démissionner, dafa war a génn ci gouvernement bi. Bu dee laaj maire, beneen maire nag mën na dem laaj maire, liggéeyu maire peut-être moo gën a yomb, mais ministre dafa diis. Te jàpp nañ ne li mu nekk rakku Marème Faye Sall peut-être moo tax ñu jox ko poste bi. Kon Mansour Faye ñoo ngi koy wax ne ko, di wax président ne ko na démissionné, bu démissionné wul na ko jëlee ci poste bi ni mu gën a gaawee, parce que Sénégalais yëpp mere nañ ko ci discours bi mu def barki démb. Te it ba tey solution amagul, parce que gars yi wax nañ ne bàyyi nañ grève bi, mais ni ma déggee ñu waxe mooy déggooguñ ci dara loo xam ne luñ mën a teg loxo la, parce que maa ngi dégg ñu ne yi ñu wax ak ñoom buñ ko deful fekk un mois dañuy delluwaat ci grève bi. Kon nag ba tey solution amagul. Kon nañu waxtaan ak nit ñi, parce que sénégalais yi ñoo ciy sonn. Ñi war a faju ji faju jiwun, ñi war a liggéey liggéeyuñ. Fan yi dara doxul ci réew mi. Barki démb gis ngeen hôpitaux yi, ñi waroon a def analyse yi ak ñi waroon def opération yi, biñ laajee nee nañ presque ñëwuñu, parce que Sénégal ñi am oto bariwul. Te it marché yi tamit kasaalika wax nañ ne mujj na sax ndugg amatu fa. Ñi war a dem nduggi marché mënatuñoo ndugg, place yëpp mujj na tëj, économie bi daal lépp taxaw 3 fan yi ci réew mi. Kon nag loolu lu ñuy ñaawlu la, di wax président yu mel nii bu amatee moom ci boppam na jël responsabilité am, dalal gars yi, waxtaan ak ñoom, xool li ñu wax ñoom tamit li ci mën a nekk, ndax am na lu ñu wax loo xam ne mënut a nekk. Nit booy laaj tamit da ngay laaj li mën a nekk. Li ci mën a nekk nañ ko def, li ci mënta nekk ñu bàyyi ko, te xam ne Sénégalais yi nag wax dëgg Yàlla dañoo sonn, te Sénégalais yi ñoom rek ñoo ci bëgg dee, parce que gars yi ci gouvernement bi yépp kenn ku ne yaa ngi sa oto, foo bëggee dem da nga fay dem. Ñoom transporteurs yi tamit yor nañ seen oto, nañu sóoraale Sénégalais yi yu mel nii bu amatee. Kon loo gis waxtaan moo koy mooy li tax solution mën a am, mais xët-xët ak xëccoonte du tax solution am. Kon daal wàllu transport bi loolu lañ ciy wax, nañ ci waxtaan, xool mbir yi nu mu gën a rafetee, ñu jàppale Sénégal yi, parce que Sénégal yi daal sonn nañu ci loolu. Waaw, li nga wax loolu lu am solo la, muy chauffeur yi nga xam ne ñoo yor oto yi di ko dawal, parce que loolu tamit yàgg nañ koo wax ci réew mi. Da ngay gis chauffeur boo xam ne day jël ay nit yóbbu leen fu mel ne Tamba wala mu yóbbu leen Kaolack, bu àggee du noppalu, ndax day yàkkamtee indi yeneen client pour xaalis bi muy encaissé. Nga xam ne bu àggee du noppalu, du nelaw, du def dara, wala 2 heures de temps lay noppalu, jëlaat yeneen client ñëwaat. Te mbiru transport dañ ko war a organiser, parce que doomu aadama dafa foor lool. Bakkanu doomu aadama moom dama koy jëlale ni fi ko Yàlla teg ak ni ko Yàlla fonke. Kon booy jëlee nit di leen yóbbu, war ngaa sóoraale loolu bu baax. Oto bu nekk dafa war a am ñaari chauffeur. Chauffeur bi bu demee tey, bu subaa beneen chauffeur mooy liggéey. Chauffeur bi liggéey tey dafa war a noppalu, bu subaa ñu indi beneen chauffeur bu bees. Mais benn chauffeur bi toujours mooy liggéey, Journée bi mu war ci dem ñaari yoon ci benn dëkk ñëwaat. Loolu bokk na ci li indi accident yu bëri yi. Da ngay gis tamit ñu jël xale bu ndaw a ndaw boo xam ne amagul benn responsabilité, jox ko oto bu mag. Te oto, nit ki dafa war a am yenn at yoo xam ne mooy tax mu mën a dawal oto bi, parce que nit ki dana xam ne ay nit la yëpp, dana respecté nit ñi nekk ci ginnaawam, nit yi mu sëf. Loolu tamit lu ci am solo la. Maanaam yar beeg teggin bi, gis nañ ne manqué na ci wàllu googu. Waaye nag mën na ne lu ci bëri dañ koy delloowaat rek ba tey ci gouvernement bi, parce que loolu lépp nit ki moom toujours li ñuy xool mooy seen am-am. Gouvernement bi nag moo war a xool lan moo baax ci Sénégalais yi, parce que loolu gouvernement bi moo ci war a taxaw, teg ay sart yoo xam ne oto buy def transport bu nekk da nga war a jaar ci sart yooyu. Boo ci jaarul, ñu arrêté sa oto wala ñu nangu sa carte grise. Parce que dafa am oto yoo xam ne màggat na màggataay boo xam ne warutul daw ci tali bi. Te oto yooyu màggat dañuy dem def visite technique. Visite technique li muy jariñ mooy ñu xool oto bi ba xam organe yëpp normal na, pneu yi baax na, moteur bi kazalika, yëpp lu war a nekk ci oto mi ngi ci. Léegi nag da ngay gis oto bu màggat a màggat dem def visite technique, ñu bàyyi ko mu jàll, parce que affaire guerre yooyu ñuy def ci biir moo yàq liggéey bi. Da ngay gis koo xam ne day ñëw, oto mu baaxul, mais bu joxee dara wala mu dugal dara, ñu bàyyi ko, oto normal. Oto bu màggat nag bu defee choc, choc bi day metti. Moo waral oto yi bu ñu defee choc, nga gis oto bi day tisaaroo, moxoñoo ba kenn du xam nu mel. Moo waral bakkan yi rot bëri. Te war loolu nit ñi ñu ngi ciy bëgg a sonn. Sénégal bu ñu xoolee bokk na ci dëkk yi gën a ëpp lu ñuy def choc ak dëkk yi ëpp luy dee ci tali bi, Sénégal bokk na ci fi ne. Te loolu fi ne war nañ ko weesu. Kon loolu gouvernement bi na ci bàyyiwaat xel bu baax a baax ci loolu.